Mille francs pour man bu defee accident ci yoon bi, policier boobu moo rey nit ñi. Muy benn.
Walaay walaay.
Njaga, beneen bi ci des mooy maa ngi génn Thiès bés. Xam nga am na foo xam da ngay def stop jàllaat. Policier bi arrêté ma, ma avancé taxaw. ASP bi moo ñëw ci man ni ma an sa permis. Man ko ban diplôme nga am yow bu tax man ma war la jox sama permis? Dafa tiit ah ba dem wax ko policier bi. Xam naa maa ngi koy xool sama rétroviseur. Policier bi ni ko bàyyi ko mu dem. Bi ñuy ma mani ñi ma àndal, gis nga Sénégal, ku xamul sa droit rek yaay dund fitna. Mais faw ñu yaraat ASP yi ne ci kaw tëli bi. Faw ñu xam tamit ni ñuy jàppe borom moto yi. Njaga, pour man mantu bu ñu jàppee borom moto bu amul këyit, dañ ko war a bindal benn këyit ni ko fii ak fii ngay jaar. 3 jours bu téye motom dina dem ami këyit. Mais tey dëkk bi pour mu organiser wu, pour mu jag, ñi ko war a jagal njaga bu nu saaraanee ñu topp seen ginnaaw fu ñu jàppandu.
Mais il faut ñu xam ne tamit jàpp bi tamit lu logique la. Parce que moto yi ñu ngi def lu doy waar.
Par force.
Il faut ñu xam ni tamit jàpp bi oustaz mënta ñàkk de.
Mantu, mantu,
Waaw.
Mënta ñàkk de. Jàpp bi ak ni ñu leen di bàyyee nag, loolooy problème bi.
Mantu, dafa am jàppin ak jàpp, parce que ñi ñu teg ci tali bi di takk der yi ñu teg ci tali bi dañuy contrôler. Mais da ngay gis ay takk der yoo xam ni contrôler wuñu. Dafa am ay takk der yoo xam ni mantu contrôler wuñu, dañoo am, maanaam dañoo am yéene jàpp. Ki sol tenue ñëw taxaw, ñëw oto bi gaare, mu droité la, ñëw nuyu la. Dafa am policier yu civilisé. Maa ngi ci nuyu commandant Ndoy bu golf, ku baax la.
Commandant Ndoye.
Commandant Ndoy.
Ndeysaan.
Xale la.
Commissariat golf.
Golf.
Ñoom jonn.
Ñoom jonn.
Ndeysaan, ñu baax.
Xale la, xale la, mais xale bu civilisé. Waxuma civilisé ci solle, ci mën a déglu nit.
Très bien, patience la.
Dafa am policier yoo xam ni ñoo ngi ci tali bi, dañoo civilisé, ni ñuy solee tenue. Bu ñëwee di wax ak yow, sa xel day dal.
Dañuy yaru.
Ni ñu lay laajee permis, buñ la jàppee, nañuy waxtaan ak yow. C'est-à-dire que da ngay xam ni du problème, mais yow yaay dem ba xam ne yow yaay def erreur.
Dëgg la.
Mais dafa am koo xam ne bu ñëwee moom day am envie jàpp la moom.
Bëgg laa toroxal.
Waaw, dafa am policier yoo xam ne dañuy am envie jàpp la. Maanaam buñ la droité, li ñuy njëkk def mooy jàpp la, xool na sa lépp mat.
Waaw, mais jàpp la ba pare, bu doon ci la ñeme dañuy dox ak say.
Damay dem Damay dem Thiès, benn gendarme arrêté ma, laaj ma sama kayit yëpp mat.
pour yow nga wàcc topp.
Kirij ba mu laaj ma ko.
Waaw, ak triangle bi.
Triangle ba nag, triangle rouge bi ba ma man xam naa ni awuma ko.
Waaw, da doo nango
Bi mu nee ma pneu secours, ma ni ko pneu secours ngi, mun ma triangle rouge. Ma ne ko sëñ bi, yow da nga am envie, da nga am yéene jàpp ma, dégg maa jàpp rek.
Wax dëgg Yàlla, parce que sës nga sax.
Parce que boobu laaj na ma lépp, kayit yi man na, laaj na ma lépp. Ma ne ko am nga yéene jàpp, même bu ma la joxoon triangle rouge di nga ma laajaat dara. Xam nga fa la mujjee man ni ma ko jox ma addiya.
Dégg
Ma ne ko wax war nga ma ko wax bu yàgg.
Nga ma jox la.
Ma jox la addiya parce que man maa tooñ. Aw ma triangle rouge parce que moom it amoon na yéene jàpp oto bi.
Ndeysaan.
Léegi nag ki am yéene jàpp la, kooku doo ko rëcc.
Dëgg la.
Parce que police bu la bëggee jàpp sa oto Far force na sa lépp mat, dalay jàpp.
Par force.
Am na koo xam ne nag bi muy xëy di taxaw ci tali bi dafa ñëw pour contrôler. Kooku mën na laa jàpp ci dara, sama conseil la ni la ah lii da nga ko war a wut de.
Seen détail du bari.
Te seen détail du bari. Ñaar ñooñu nag bu ñu nekkee ci tali bi, histoire day am souvent. Mooy dafa am kenn chauffeur bi fu mu juge, te xamoo lu mu fu mu jëm, te xamoo lan la bàyyi këram, te xamoo lan la war a fekk yi, nga bëgg koo jàppaat, bëgg koo toroxalaat ci tali bi, boo matul histoire day am.
Waaw, c'est vrai.
Surtout maa nga yebal ko benn ASP boo xam ni lam ko war a jàppee jaarul yoon. Moo tax policiers yi nañuy defal yërmande, nañuy dawal yërmande. Gis nga ñoo ngi doon waxtaan ci accueil yu hôpital yi, mais ci police la gënee. Dafa am ñaar yoo xam ne, ñett yoo xam ni kenn du ku fa sañoon doo fa am soxla. Muy hôpital, muy tribunal, muy police. Ñett yooyu nag boo fa demee, ña ngi fay fekk dañoo war a xam ni sa sago andiwu la fa, soxlaa la fa andi. Te bu sa soxla jeexee da ngay jàll. Mantu maa ngi wax ñi si police yi, policiers yi def nañ formation yu baax.
Ñoo ak ñu ci.
Li si des nag moom mooy ñu appliquer ko.
Appliqué ko.
Parce que
Mais fa il faut comprendre, nangu naa am na yenn yoo xam ne da ciy am genre bavure. Lu gën a ndaw bavure peut-être moom mooy abus. Di jël nit ñi, di jël seen alal wala leen, nangu naa. Mais il faut ñu comprendre que ni léegi moto yi ñooy dañuy def ravage. Fal chaque jour boo xëyee di nga gis dañoo sàcc sama moto, dañoo sàcc sama moto. Ñi sàcc moto yooyu Dañuy sàcc dem peinturaat.
Waaw.
Di dawal di agressé.
Wala ñu def ko pièce détachée sax.
Dem sàcc beneen moto def ko pièce détachée, mais da ci am benn bu ñuy dawal.
Waaw waaw waaw.
Li ñuy sàcc lépp, da ci am benn boo xam ne dañuy peinturaat, defaraat, di ko dawal.
Jël moteur fee def fii def
Parce que boobu mooy tax seeni forfait di mat. Parce que bu ñu sàcc moto faal, ñaar la ñuy nekk ci moto bi.
Waaw, moom laa la wax.
Bu ñu nekkee ñaar ci moto bi, dañ lay këdd nga daanu.
Waaw.
Yow borom moto bi.
Waaw.
Kenn ki moo lay këdd nga daanu. Soo daanoo, moom mu wàcc am lum la xaañ wala mu jël paaka jëm la tiital, nga wàcc moto bi, mu jël taal, keneen ki topp ci ginnaawam, ñu riir daw.
Topp ko Ñu réer, wallaay dëgg la.
Donc il faut ñu am moto boo xam ne la ñuy def forfait boobu.
Te moto la ñu mën.
Te moto boobu duñ ko jënd. Xam nga dañ koy sàcc.
Dañ koy sàcc.
Peinturaat, jekk-jekkal, bu doon verte la ñu def ko noir.
Libaana yaa ngi dee, mbaa xam nga loolu?
Waaw. Mais ñoom seen moto yi, xam nga lu ñu ci def?
Leen rek.
Ay GPS.
Waaw.
Waaw.
Wallaay, fu mu nekk ñu xam ko.
Fu mu nekk ñu dem fekk ko fa.
Ñu xam ko.
Te doo xam fu ñu ko def ci moto bi.
Déedéet, doo ko xam de.
Avant ñu ci yeewu, da nga daan toog benn hôpital fii ci Ndakaaru, jékki ba ci yàgg guddi nga gis ñu indi benn naaru libaane teg. Mais sànq yaa ngi wax lu am solo, Njaga. Man bëggoon naa xam urgence hôpital lu muy jariñ. Pour man urgence pour lan la? Pour man nit ku sonn la. Mais démb rek maa ngi dem benn hôpital bu rëy fii ci Ndakaaru, hôpital bu rëy rëy, fekk waa ji ma yóbbu loxoom moo kët. Mais bi ma ñëwee, Njaga, urgence bi xoolal, dama fekk ñëpp tëdd ci suuf. Mant ñaari médecin ñoo fa nekk ak benn naar. Naar bi pour mu wax ak nit ñi wax ju egg sax problème la. Dinañ ma seetaan, mais maa ngi téye benn loxo waa ji, ma ne ko ñii ñëw fii ay soxla ñoo leen fi indi. Leen wax ak doomu aadama yi, mais nii ngeen jalee nit ñi, ñii seen tànk damm, ah, ñii seen loxo, Njaga, ñii mel na ñuy sukkuraat, ngeen leen di romb yor seen ay fooy di jaabante di dem di ñëw hôpital bu mag fii ci Sénégal. Man leen lii du orma, parce que bi ngeen di nekkee di wut liggéey bi, ñaanoon ngeen ni bu ngeen ci duggee nangam ak nangam ak nangam, mais dafa mel ni nit ku ñuul moo gaaw a beew. Même nga dugg ci benn police, mantu ki nga fekk ci accueil bi mu toog, billaahi du la xool xoolu respect.
Ñu jël téléphone bi. Allo.
Noonu lañ la.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mantu, soxna Mantu.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi jéggalu de, maa ngi gis oustaz di wax, maa ngi amoon benn contribution rek, Thiès laay wootee.
Ana waa Thiès?
Waa Thiès ak macha Allah.